Wasalaatu wasalaamu ala rasulullah sayidina wa maulana Muhammadin nabil amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa radiyallahu an sayidina wa maulana Muhammadin nuqbati banni nadar wa alihi wa ashaabihi ajmain. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, ñu ngi leen di nuyu, mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan émission bi nga xam ni mooy door di tàmbale, muy émission Alam bi ak gàncax gi. Émission Alam bi ak gàncax gi, Yàlla moo wax ci Alquran: yunazzilu min alqur'ana maa huwa shifaau wa rahma. Maa huwa shifaau wa rahma ëmb mboolem luy shifaau, waaye mu ëmb mboolem luy alam bi ak luy faj. Yàlla wàccee 6666 aaya, waaye wàccee 6666 xeetu garab ir kawnu bi. 6666 garab yooyu day am 6666 fooy, mooy ay xobi garab. Xob garab yooyu, lu jëm ci wàllu xob yi, reen bi, dàtt wi ak xànc mi, lépp Borom bi subhaanahu wa taala daf ko sàkk pour doomu aadama yi mën ko jariñoo. Émission boobu dafay ñëw traital leen lépp lu jëm ci wàllu garab ak gàncax. Ci loolu dina leen traital garab gu ci mel ni garabu dimb, garabu xay, garabu dugóor, garabu new, garabu alom, garabu waswasoor ak bépp garab boo xam ni doomu aadama yi xam nañ ko wala ñu ñàkk koo xam. Biir loolu, alam bi dafa ëmbaale émission boo xam ni am na ci biir émission boo xam ne dañ ciy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu rabu àll yi. Rabu àll bu mel ni mbaam, rabu àll bu mel ni gëléem, rabu àll bu mel ni golo, waaye rabu àll bu mel ni xaj wala rabu àll bu mel ni ñay. Boo xam ni Yàlla sàkk na ko ci àdduna, sàkk ko ci hasard, daf ko sàkk pour doomu aadama yi jariñoo ko, waaye pour doomu aadama yi mën ci dimbali seen bopp. Émission boobu dina dëkk pour farañ fàcce leen lépp li nga xam ni moom moo aju ci biir alam bi ak loo xam ni daf leen di faj jëm ci yéen doomu aadama yi. Émission bi nag dina daw fii ci seen télé HD TV, ngeen kal ko yéen auditeurs yi, déglu ko ci rajo bi, waaye ngeen seetaan ko YouTube. Lépp loo xam ni bëgg ngeen ko xam ci seen wàllu yaram ak seen wàllu wér-gu-yaram, émission bi dina ko farañ fàcce, leeral ko bu baax a baax. Bientôt émission bi dana daw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bientôt sur HDTV.